Pas de vous abonner et d'activer la petite cloche.
Bonjour les amis, di leen jaajëfal bu baax te di leen wax ngeen dal ak jàmm sur ma chaîne YouTube Net Bi TV. En tout cas, ñi ngi am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen di seetaan ak suivre gi ngeen di suivre, te di leen ñaan yéen ñi nga xam ne nag gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bés cloche de notification bi. Di dikkee defeen waxtaan rek série bi di Jabar Góor gi si mbir Maa Soxna ak Seex, ndaxte bu ngeen xoolee Jeynaba moom mu ngi préparé may gi njëkk gi ñu war a may Maa Soxna. Ba tax nag moom Jeynaba mi ngi oote fu ne di ko yëgle, waaye nag Seex moom mi ngi commencé seetlu si Maa Soxna ay jikko yu bees. Ba tax nag moom Seex mu ñëw si yaayam Jeynaba di ko ko wax ne Maa Soxna day commencé tee si ñoom. Waaye nag Jeynaba moom nee na Maa Soxna lépp lépp lu muy def yëpp dañ ko koo xelal. Ba tax nag Jeynaba mu ngi joxoñ baaraamu tuuma Sadia ne lépp Sadia la. Sadia mooy topp si nopp Maa Soxna yi naan ko bu seel Seex, bu seel Seex. Waaye nag boo xoolee Jeynaba mu ngi defal Seex ngir rek Seex bu mu découragé, ne moom Jeynaba dina régler lépp. Ba tax nag Jeynaba jóg immédiatement daal di dem ci ki nga xamante ne moo di Sadia di ko attaqué, naan ko pour mu bàyyi doomam Maa Soxna si découragé yi mu koy def si diggante moom ak Seex. Waaye nag bi ngeen xoolee Sadia dawul si wax ci benn yoon. Ba tax nag Sadia mu ngi naan Jeynaba: man Maa Soxna li mu yéene sama bopp laa ko yéene, kon du ma seen li lore di ñëw si moom mu bañ koo wax. En tout cas Sadia loolu la xamal ki nga xamante ne moo di Jeynaba. Waaye nag Jeynaba mënut a dégg loolu, ndaxte bés bu dégloo wax ñoom Sadia bi rek dana ñàkk 15 millions yi nga ko war a may. Waaye nag boo xoolee Seex lu mu doon wax lépp moom Seex gëmu ko. Ba tax nag boo xoolee Seex mu ngi naan sama yaay mu ngi may fenloo rek. Kon Seex réclamé gu mu réclamé Jeynaba si diggante moom Maa Soxna, kon yaayam Roqee Mbuub moo ko digal. En tout cas daal Sadia def na wereefam ba gis li lore mu wax leen ko. Waaye nag Jeynaba mu ngi gumba taxlu ba mënta dégg wax ji Sadia di wax, waaye tere mu të bàyyi ma gis. Gars yi di yeme neen fii si vidéo bi rek, te di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen doon seetaan ak suivre gi ngeen doon suivre. Di leen ñaan yéen ñi nga xam ne nag gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bés cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.